Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Sénégal, nuyu nañ leen, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Seen mbokk la Medoune Diop, Watawaasaw bil Haqq. Ku dugg nga partagé. Ñu ngi nuyu ñëpp. Waa tey ñu bëggoon waxtaan ak mbokk sénégalais yi ci kii di Mamadou Ibra Kane, muy journaliste boobu jël ay waxam yi ñàkk teggin wax jëmale ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke. Yaakaar naa ni moom bu dee xawma fan laa war a tàmbalee, mbokk sénégalais yi, waaye daal ñu leen di xamal sax njëkk rek ne leen sénégalais yi fi mu toll nii yeewu nañ. Li ngeen yaakaaroon démb nekkatul tey. Comme yéen yor seeni journal mel ni yéen moom àdduna bi, wala yor seeni caaxaan di manipuler sénégalais yi, di leen fowee mel ni ku yor seeni doom, seen yooyu moo doy. Sëriñ Muntaxa Mbàkke li mu def nii, yaakaar naa ni jërëjëf la yeyoo. Ñun nag ci dëgg lañ far, faruñu ci ay caaxaan, faruñu ci fenn fu dul dëgg. Képp koo xam ne def nga loo xam ne lu rafet la, di leen ko remercier. Ku def lu ñaaw duñ ci ànd ak yow, ak koo mënta doon nag ak foo mënta bokk. Ndax xam nga waxal Yàlla rek am solo, wax ngir Yàlla rek am solo. Wax dëgg fa Yàlla, ñun moom Yàlla la ñuy waxal, te kuy waxal Yàlla, wallaahi Yàlla da lay may ndam. Wa rabbil kaaba, billaahi wallaahi taalaahi. Te dëgg nag mooy mujj nag. Yéen ci ay caaxaan ngeen nekk, Mamadou Ibra Kane, yow ak ñu mel ni yéen. Benn Assane Diouf mi ngay wax, Assane Diouf dalli Assane Diouf moo la gën. Ndax Assane Diouf kenn defu ko ab journaliste, kenn fayu ko. Moom mooy koo xamante ne si moom moo jël responsabilité am, bëgg réewam, ñëw di xeexal réewam, te kenn fayu ko si ñaari salaamaaleykum, du ñaari dërëm buñ ko ci fay, lu dul ay kaso ak i xas. Mais mu ñëw gis lu ko métti ci réew mu koy xeex. Assane Diouf ak ñu mel ni moom, su ma ko waxee waxuma ko moom dong, ak ñu mel ni moom ñu bokk di ànd di xeex loo xam ne gis ay yàqu-yàqu ci réew mi di xeex, gis nit ñi sonn ñuy xeex, gis loo xam ne lii ja arrangé wu réew mi ñuy xeex ngir loolu. D'accord, bu fekkonte ni ay nit mën nañ wax si ñun wala ci ñi nga xam ne ñu ngi jóg di xeex ci benn côté, mën ngeen wax ne woddu leen seen wax, wala waxee leen nii, wala waxee leen nële. Kon bu nit ñi demee ba juum rek, kenn ku si juum rek, ku ci nekk juumam ci lenn rek lay doon, ci façon waxin, mu wax mu saaga, wala mu wax wax ji wodduwut, wala leneen, fekk mer ba toj jàpp ko ak xol bu jeex, xamut nu muy waxee, mu ñëw ak xëdër xëdëram wax loolu. Mais xool leen lan mooy yéene gi, lan moo leen tax a jóg. Li leen tax a jóg mooy dañuy gis lu leen metti, dañuy gis loo xam du dëgg ci dëkk bi, dañuy gis loo xam ay tooñ la, ñu bëgg Sénégal defaru, ñu bëgg ñëpp yam, ñu ñëw dëgg ci xeex. Kon kii kon du sa morom, fay ñu ko ñaari salaamaaleykum. Mais yéen ñin fay ngeen am moyen mën a taxaw ci journal yi, indilee loon ñu ay journal yu wér, ay fen yi kase ngeen ñuy indil. Indiloo leen ñu dara loo xam ne lu dëggu la ci dëkk bi, loo xam ne luy jëmale askan wi kanam la, wala loo xam ne yërmande askan wi la. Loo leen saraxee askan wi, di fen askan wi, di joxe ay xibaar yu wérut, bu dëkk bi tàngee jër ngeen jaxase dëkk bi. Kon dalli Assane Diouf moo la gën, yow ak sa patron ak ñi nga xamante si ñoom nga àndal, muy rek yéen système bi, yéen ñëpp a yam. Mais seen naxaate yi ak seen foy yi moo doy sëkk. Ñun nag ay gone lan, ñu taxaw ci dëgg, nekk ci dëgg, dañ cee nekk. Sëriñ Muntaxa Mbàkke li mu def, sama baat ca kaw, seexaluma lem, fayuma ñaari salaamaaleykum, ba pare tamit ma dolli leen ko ci. Xaw ma dana leen nekk bu dee neex, yaakaaruma ko, Yàlla laa yaakaar. Pour mu leer naa ñi, soxlawu ma fayam moom ci boppam, soxlawu ma fayuk sëñ Muntaxa Mbàkke. Man Medoune Diop Watawaasaw bi dàq barki alxuraan, payuk Yàlla laa soxla, ndax Yàlla mooy fay. Adduna gi Yàlla moo koy toppatoo, lu fi nit am Yàlla moo la ko jox. Sëñ Muntaxa li mu am Yàlla moo ko jox. Pour mu leer naa ñi, pour ngeen xam, waxuma pour ay parparloo, mais ku def lu baax da nga koy wax. Sëriñ Muntaxa Mbàkke li mu def nii, ñëpp dañ ko ci war a fekk si, ndax dafa ñëw fekk si combat bi, mu xam ne xale yi dëgg la ñuy xeex, activiste yi li ñuy xeex dëgg la. Sëriñ Muntaxa Mbàkke invité leen, li mu def yoon la. Sëriñ Muntaxa Mbàkke li mu def nii mooy dëgg. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax, Yàlla la borom bi dëgg la bëgg. Watawaasaw bil xaqi watawaasaw bi sabri. Man ni lay ginaaru kenn nañu yaakaaruñ kenn, man yaakaaruma kenn, waxuma pour muriti kontaan ci man, waxuma pour sëñ Muntaxa sax kontaan ci man. Yàlla fay ko Yàlla, Yàlla laa yaakaar, yaakaaruma sëriñ Muntaxa. Pour mu leer naa ñi seen bopp yi, waxee ma kon waxi gëm-gëm, waxi parparloo, mais li am laay wax. Sëriñ Muntaxa fekk na activiste yi di wax, di xeex. Li ñuy xeex lan la? Dëgg la. Dañuy xeex pour ay góor jigéen ñi, di xeex pour lan? Pétrole ba, di xeex pour lan? Pour nit ñi dund jàmm. Ñu nangu pàkku jàmbur comme Nengaleer la fa amoon, activiste yi di ko xeex, mu doon dëgg, ñëpp teg ci seen bët, ñëpp xam ne lii dëgg la. Bu njëkk nit ñi di saaga activiste yi, di wax lu nekk. Sëñ Muntaxa ñëw woo leen, invité leen, li mu def gàcce ngalaamba Mbàkke, barki alquraanu karim. Yàlla tax may wax, waxuma pour lenn, Yàlla ko tax may wax.
Waxuma pour ay murit yi nan ma dégloog naa, waxuma pour tiya, dama ne leen ku nekk ci dëgg, ku def lu baax ñu wax ko. Sëriñ Muntaxa li mu def nii la, dama ni dama ciy woo sëñ Mbaye Sy Mansour, li mu def nii ne ko sëñ Mbaye Sy Mansour fekk si, li mu def nii ne ko sëriñu ñaseen boobu fekk si, ne sëriñ sépp topp roy sëñ Muntaxa Mbàkke li mu def nii. Li mu def nii yëfi ndaanaan la def Mbàkke, barki alquraanu karim, Yàlla rek a tax may wax. Li mu def nii mooy dëgg. Ñëw gone yi di xeex dëgg, gone yi li ñuy xeex nii lii mooy dëgg, dëgg gu wér la. Li tax ma mën leen wax ni dëgg la, barki Démboo Njaay doon naa wax fii, su ma waxee nit ñi foog ni da ngay pour ay gëm-gëm. Soo waxee ma ni la dëgg la Yàlla bëgg, Yàlla moo àtte jaam ñi bëccëgu ndar kàmb ngeen gis ko yéen sénégalais yi. Barki démb toogoon naa fii ma ne sénégalais yi fii, muy sëriñ Muntaxa Mbàkke, muy sëñ Mbaye Sy Mansour, muy sëriñ Tidiane boobu, nanu booloo ñu wax sénégalais yi ñoom seen waaw kase tabax nu hôpital, seen kàddu dong. Ñoom buñ bëggee hôpital 3 fan ñu tabax hôpital. Sëriñ Muntaxa Mbàkke tàmbale ko tabax, commencé tàmbale hôpital. Man wax naa ko démb, la ma doon wax ni sëñ Muntaxa bu dee bu bëggoon hôpital ñu am hôpital. Sëriñ Muntaxa nekk ca jéego yi, gàcce ngalaama Mbàkke balaay sa. Ma ni la loolu dama ko doon wax barki démb. Kon bu fekkonte ni sama wax yi ay waxi fen la wala nekkul waxi dëgg, kon sëñ bi kon du tabax hôpital. Kon lu baax kon laa doon woote ci ak yiw, ci yërmande askan wi. Moom bu ñëwee fekk si pour yërmande askan wi, mu ñëw topp ci na sëriñ sëpp roy sëñ Muntaxa Mbàkke li mu def nii laa leen wax. Lii mooy dëgg, ndax xale yii li ñuy xeex dëgg gu wér, dëgg gu ma ni la danoo am dëgg, danoo dem bëccëgu ndar kàmb. Sëriñ Muntaxa ne activiste yi li ñuy xeex lii dëgg la, li ñuy xeex mooy li am te dëgg gu wér li ngeen teg seen bët. Mooy lan? Sa waay sàcc nan pétrole ba, mooy tooñ nan, mooy tuumaal na nit, même bu nekk sax ci affaire sax ay pétrole ak ay leneen, mais tuuma yi ñuy teg ci ay deru nit, ay toog fii sa waay ay góor jigéen bëgg a ñëw manifester suñu dëkk wala dara, nit ñi xeex ko, xeexul l'islam, xeex boo xam ne chrétiens yi bëgguñu ko, kenn bëggu ko, ñoom ñëpp kenn bëggut lu bon. Ay jàpp ni tëj, nangu pàkk jàmbur ci luñ tegut fenn, nangu pàkk jàmbur ci luñ tegut fenn. Sama waa ji, li nga wax dëgg la, libéré Ndongo Diop, bàyyi leen Ndongo Diop mi ngeen jàpp tamit, bàyyi leen Ndongo Diop. Ndongo Diop def leen tous, def leen 100 francs, def leen dara. Mooy li ñuy wax ci mode wax rek, ci façon wax rek, tàppale rek ngeen di def. Affaire Adji Sarr googu ngeen war a lijjanti. Bàyyi leen Ndongo Diop. Dama ni leen lii mooy li nga xamante si mooy dëgg. Li ñu doon xeex démb di ko wax, dof dof lu rek a fi am, waaye dëgg gu wér peng la li activiste yi doon xeex. Barki alquranu karim, nangu nan góor ga nengaleer ba nangoo kiiwam ay toolam, Babacar Ngom mu teg dil ak ñee. Ba mu ñëwee activiste yi ñoo ko xeexal ban delloo góor ga ay toolam, ban delloo góor ga ay toolam. Lii sëriñ Muntaxa Mbàkke bu ñu ci fekk see, dama ne leen sëriñ si ngeen roy sëriñ Muntaxa Mbàkke li mu def nii, maa nga ca yoon wa. Li mu def nii noona la, li mu def nii sëriñ bi, sëñ bi Muntaxa la, li mu def nii noonu, ànd ak gone yi ñëw ànd ak askan wi. Waaye lu ci ëpp ci sëriñ yi lan lay def? Saraxe askan wi. Bu askan wi jaaree gauche ñu jaar droite. Yër amuñu benn yërmande ci askan wi. Mais dama ni ku tabax hôpital ñu ne la gàcce ngalaama. Dama ni leen démb lii waxoon naa leen ko de, waxoon naa leen ko de. Ana taalibe yi, ana ñeneen ak ñeneen? Ndax li ma wax ay fen la? Ndax lu ma wax du dëgg? Yàlla moo ñuy atte, Yàlla dëgg la bëgg. Looloo tax na gis nga kuy wax dëgg, nekk ci dëgg, barki alquran karim, billahi lazi la ilaha illa huwa, doo faale mbindeef. Ndax xeexuk yërmande la, to ay hôpital lañ bëgg nit ñi faju, danoo bëgg nit ñi nekk ci jàmm. Dama ni leen man satara naa satarallah, ku teral nit ñi, ku suturaal nit ñi, Yàlla suturaal la. Man karama naas karamallah, ku teral nit Yàlla teral la. Barki alquran karim, olof moo ne yéene nekk la borom moo cay fanaan. Jàmm kase lan leen yéene, moo tax ñoo cay fanaan. Yàlla na nga dee taxul kenn dee. Dëgg la Yàlla bëgg te dëgg mooy mujj. Barki alquranu karim, dëgg mooy mujj, dëgg rek la Yàlla. Moo tax képp kuy xeex xeexu dëgg gii di am loo ciy ragal, barki alquran, sa xeex dafa des. Da ngay xeex ngir dara, da ngay xeex am loo ca ut, wala ngay xeex ngir. Mais képp kuy xeex ngir Yàlla dong ak yërmande, dama ni leen yéene néeg la borom a cay fanaan. Olof moo ko wax. Olof moo ne lu waaye rendi ci loxoom lay naaj. Olof nee na lu waay def boppam. Kon boog wax jooju wax ju wér péng la. Dama ni leen li ma leen di wax di leen woo yéen sénégalais yii, nan bàyyi tappale, nañ ànd ci dëgg. Dëkk bii ay tappale defarul dëkk. Nañ waxante dëgg, nañ far ci dëgg, loolu mooy dëgg. Barki alquranu karim, ñu bàyyi caaxaan yi, bàyyi tappale yi. Dama ni leen yow Mamadou Ibra Kane, ku xamadi nga, ko yaree duk nga. Sëñ Muntaxa Mbàkke sa baay la. Li mu def sa baay defu ko, li mu def sa ndey defu ko, kenn defu ko ci moom. Fexe na ba lijjanti hôpital, moom fexe na ba gone yi nekk fii, muy xool solution, ànd ak gone yi, ànd ak ñi nga xamante ni si woo leen di leen encouragé, jéem a fay coow li. Li mu def sa ndey defu ko, sa baay defu ko. Moo tax lii da leen di wan ni rek askan wi ñii gëmuñu dara. Lu ñuy def rek ay diaboliser kese leen siy jublu, jublu ci lenn. Pour lan?
Sëñ bi fi mu toll nii ñëw na ba mu waxee, ndax yéen li fi nekk ci ay problème, li fi nekk ci lu garaaw, amul looy wax ci sëñ Muntaxa naan dafa ànd ak activiste yi. Loolu mooy délit, loolu mooy lu garaaw. Lii ngeen jàppee lu garaaw mooy kii dafa ànd ak activiste yi, waruloon invité activiste yi. Xam ngeen ni xamadi ak yëpp sénégalais ak fowe sénégalais. Dama leen fo bi ngeen di fowe sénégalais yi moo doy sëkk. Stop, bu leen fontoo nit ñi. Nañu gëm suñu bopp, nañ ànd defar suñu réew. Li sëñ Muntaxa def nii, bu ko defee ñu ànd ak moom. Maanaam sëñ Muntaxa ci boppam, lii nii bu ko defut woon, mu wooñu ci système bi, wooñu ci lenn, duñ ànd ak moom. Dëgg la Yàlla bëgg. Daf fi wane loo xam ni yëfi ndaanaan la, yëfi gor la, mu ñëw ànd ak askan wi, yërëm askan wi. Ma ni la moom ba ci moom ci boppam, Mbàkke Balla Aïssa, bu woote woon pour wooñu ci Macky Sall wala wooñu ci système, duñ ànd ak moom. Mais nit bu defee dëgg, def lu baax, da nga koy gàcce ngalaama. Mais lii li ngeen di wax xamadi, li ngeen di wax ay diingat mag ñeeg xamadi, yéen la. Barki alxuraan ko seen système bii la. Dara ngeen gëmul dara, seen bopp ngeen gëm, seen poos ngeen gëm, seen bopp ngeen gëm, seen poos ngeen gëm. Moo tax mbokk taalibe yi, li ma leen di woo, di leen woo yéen ñëpp, maanaam wax dëgg Yàlla, sëñ Muntaxa, Yàlla na la Yàlla fay. Li nga def rafet na, li nga taxawu rafet na. Lii ngay def nii, Mbàkke Balla, maa ngi ciy woo sëñ Mbay Si Mansoor. Lii ma sëriñ Ñaseen bi, xaw ma turam, maa ngi ko ciy woo. Lii maa ngi ciy woo bépp sëriñ bu nekk Sénégal, ngeen roy sëriñ Muntaxa Mbàkke li mu def. Lii bu ngeen ko defee yéen ñëpp, Sénégal jëm kanam. Bu ngeen ko defee yéen ñëpp, Sénégal doon jàmm. Waxee ma ci ay côté diine, ci côté patriote, bëgg réew mi laa leen wax. Ab kilifa nii nga war a taxawoo. Bu dëkk bi tollee ci ay problème, toll ci ay kii, nga ñëw defar ko, jéem a xool lijjanti ay hôpital, lijjanti école ak yooyu ngeen def noonu. Ci loolu la leen woo yéen ñëpp, ngeen ànd joxante loxo. Amul sax ay comme kii sax waa Touba ak waa fële, mais yéen ñëpp a ci war a ànd, ñëpp rafetlu ko, ñëpp remercier ko, ñëpp roy ko ci barki alquranu karim. Yàlla ko ta tax may wax, waxuma pour par loo samay wax leer na naa ji prima. Man duma ku nuy jënd, nekkul da ngay wax ba ñu naan kii est-ce que fayuñu ko, est-ce que muriti fayuñu ko wala dara pour mu wax. Waxuma pour ay bégloo murit, waxuma pour bégloo tijaan. Dëgg laay wax, dëgg li nekk. Man murit bi bég, tijaan bi bég, ibaadu bi bég, chrétien bi, sama yoon nekku ci. Dëgg laa àndal, fu dëgg nekkut ànduma ci, te amut lu ma ci tiit wala di ko ragal wala di cif tëfi. Barki alquranu karim, Yàlla ko tata may wax. Yàlla kase moo tax kuy wax nag ngir Yàlla, Yàlla miy dammaate, Yàlla miy raye, Yàlla mi kii, kooku ku ko yaakaar sama waay, lan ngay tiit, lan ngay faale? Damaa toppatoo kenn. Kon Yàlla kon moo tax mooy wax dëgg neexut. Dama di leen sëriñ Muntaxa li mu def nii noonu la, Yàlla na ko Yàlla fay. Li muy def nii wax dëgg Yàlla dafa rafet, barki alquranu karim. Kon boog fi mu toll nii, nit boo demee bay wax, na nga wax loo xam ne donte sëriñ Muntaxa la laa pour mu leeraat naññi si seen bopp yi ak ku mu mënta doon, ku def lu dul yoon ci dëkk bii da, surtout luy saraxe askan, ku def loo xam ne ngir sa njaboot, ngir yow sa bopp, yow la concerné, loolu sa yow la concerné. Mais kuy def luy saraxe askan wi ak ku mu mënta doon, santal Mbàkke, santal si, doonal xalifa, doonal koo mënta doon, danañ ko teg ci taabul bi, ndax da ngay saraxe askan wi, dañ koy wax dut ko ci baaraam. Mais ku def lu rafet, da ngeen ci war a ànd, da ngeen ci war a ànd remercier ko. Yenn yi ak xamadi la ak kii, ndax bu dee da ngay wax nii rek, maanaam ku nekk sëriñ Muntaxa kilifa la, am ñum nekk seen kilifa. Kon boo demee bay wax ci moom, la ngay wax na doon lu waxu quoi, mais nekku seen waxi xamadi yi. Lii mooy xamadi, te mu doon sa baay tekki wala doon sa maam. Yéen yabaate kase ngeen def, barki alxuraan kay. Mais dëkk bi dana baax de, incha allah. Dëkk bi dana jub, ndax dafa am ñoom ni fayuñu leen ñaari salaamaaleykum, ñu toog di wax ngir Yàlla, di wax ngir Yàlla kottu tax, ngir dëgg kase yow tax. Dama ni leen ku gis nen nen na ngi nii. Mbàkke Balla, Yàlla na la Yàlla fay, sa taxawaay rafet na. Waaw, ñi ngi woo yeneen sëriñ si tamit ñu ñëw toppandoo la ci lii, maanaam ñu roy la ci lii, ndax Yàlla suñu borom dafa wax ci alxuraan ne si yusaarixuuna fi xayraat, njëkkante leen ak yiw. Ñi ngi xaar sëriñu tijaan bi nga woo activiste yi, ñi ngi xaar nga ñëw jéem a tabaxi hôpital wala woo ci kii, wala ngeen booloo ko sax yéen ñëpp sax, woo ñëpp. Ñi ngi ciy xaar chrétien bi, ñi ngi ciy xaar keneen ak keneen. Lu ko fi waaye wax fi mu toll nii, sëñ Ba kii, sëñ Muntaxa, jamono yi lépp loo xam ne nit toog nga bokk ko fi, da ngaa bëgg a saboote, da ngaa bëgg a tooñ, te ku jara fudd nga nag, ñëpp nag ànd ci nag, ndax lim fi def, daf fi def lu rafet, ànd ak activiste yi, maanaam jël kii wam ni hôpital, maanaam lii leen soxla woon. Ndax man lii dama ko ci doon woo man mii. Kon tey jii tamit man tamit am naa dëgg ci yéen. Yàlla mooy atte bëccëgug ndar kaam, barki alquraanu karim. Yàlla mooy atte bëccëgug ndar kaam bu yéen sénégalais ci gono yu tuuti yu xonk coy. Yàlla atte mu leer naññ, ngeen teg ci seen bët. Man maa fi doon woote ci alquran saa yu ngeen ma ndey ma fiy woote naan sëriñ Muntaxa Mbàkke, sëñ Mbay Si Mansour ak sëriñu Ñaseen boobu, bu ñu taxawoon, pourquoi duñ tabax ay hôpital? Pourquoi ñoom mënuñoo seen 2 fan, 3 fan tabax na hôpital? Léegi loolu ñu wax noonu leer na naa ngi sëñ Muntaxa ba mu taxawee pour hôpital, ay fan hôpital bi taxaw na.
Nañ waxante dëgg, dénkante dëgg. Faalewul leen Yàlla rek leen faale. Wax ji ko mu déranger wala mu metti la, nga màtt sa bakkan. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.